Salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet Lutte TV, dal leen ak jàmm si seen xibaaru lamb. Li gën a fës ci xibaar yi, Ada Fass am na benn vidéo bu ñu gis à travers les réseaux sociaux, muy wax si ki nga xamante ne mooy digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Barthélémy Dias, waaye aussi di wax si situation réew mi ak li nga xamante ne tey moom moo di jeunesse bi. Ba léegi rek moom Ada Fass am na benn appel boo xamante ne def na ko fii si plateau Lutte TV. Mu mel ne nag tey yëkkati na daal ay kàddu yoo xamante ne daal ay kàddu njégal la, di ko jëmal rek ci ay supporters am, rawatina tey Sénégal yi nga xamante ni tey ñu ngi ci biir dëkk bi. Ibrahima Faye Beuz, patron la structure Lutte TV, moom tamit yëkkati na ay kàddu yoo xamante ni tey jëmal na ko ci loolu noonu nga xamante moom moo di sorti Ada Fass bi. Makan Mbeng, le patron de la structure Gaston Production, moom tamit ñëwaat na si li nga xamante ne tey moom moo di combat yi nga xamante ne tëgg na ko. Dafa mel ne daal moom jël na ay matukaayam. Nes kiis ñu yaatal. Ada Fass yëkkati na ay kàddu digganteem ak Barthélémy Dias. Mu mel ni nag tey ñoom ñaar am na affinité wala am na relation wala am na loo xamante ni tey dund nañ ko wala seq nañ ko ñoom ñaar, ba tax tey mu jël ay engagement digganteem ak ki nga xamante ni tey moom moo di Barthélémy Dias. Yëkkati na aussi ay kàddu jëmale ko si situation jeunesse bi. Ñu dem déglu kàddu yooyu noonu.
Ragal ñu loolu. Fi ñu jëm na le. Yaa nga ma fekk Fass ah.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon instant bi guerre lañ nekk, ñun jeunesse bi, ñun booy ndaw yi dañoo sonn. Yaa may dégg? Dëkk bi buñ la ko dénkee. Yaa may dégg? Xam nga ñoo ko Fass nga ne ma seet si la. Tey Grand Yoff laa la fekk. Kon jàmbaar yi ñoo ngi sa ginnaaw. Jàmbaar yi xam lu ñuy jooy. Booy yu bëri ñoo ngi si kaso bi. Seen yaay ak seen rakk yi ñu loolu moo ñuy yitteel. Man am naa visa fu ne si àdduna, mais topp ma lool. Sama dëkk moo ma gën a lépp.
Macha Allah.
Mais yow Barthélémy Dias, incha Allah rabbi.
Macha Allah.
Dëkk bi boo ko téewee, waaw, bàyyi ñu xel. Amul Sonko xam nañu luñ gëm liggéey. Ay ragal ñu dem fële ba ñoom ba heure bu ñu bàyyee dëkk bi neex. Mère Alice sama yaay la. Yow borom gor nga te kóllëre nga dund ak ñun. Ñun jeunesse bi 97 laa judd. Ñëpp ma xam si àdduna bi. Mais sama réew moo ma gën a lépp. Ba may dem sama réew da am jàmm la laay toog feneen. Sama réew moo ma gënal fépp. Te yow Barth ñoo ñun dañ la bëggal suñu bopp. Ñu ñoo la bëggal suñu bopp. Te loolu noonu doo si wéet. Amaana xalal problème bee passé, ñun nekk ñu woon Sénégal, ñoo ngi woon Europe. Yow jàmbaar nga. Yàlla la Yàlla fay sa xol.
Ginnaaw bi coow juddoo si yooyu kàddu lay Ada Fass yëkkati woon rek jëmale ko si digganteem ak Barthélémy Dias ak li nga xamante ne moom moo di situation réew mi rek, moom Ada Fass nag yëkkati na waat na ay kàddu rek, kàddu mu nekk ay kàddu jégal yoo xamante ne daal da ko présenté mboolem ki nga xamante ne rek daa ngi koy bëgg, waaye aussi mboolem Sénégal rek. Mu mel ne moom Sénégal moom léegi boo amoo yoo xamante ne wax nga ko rek, souvent aussi bu la gars yi lii di nga génn jégalu pour gars yi mën la jégal. Moom daal nee na yëfi xale souvent da koy jàpp moom Ada Fass. Ñu dem déglu ay kàddu Ada Fass.
Oui, maa ngi nuyu ñëpp. Ak ni plateau bi yëpp. Leen jaajëfal bu baax a baax a baax.
Dëgg la, ñu ngi lay fay.
Waaw, am na loo xam ne moom buñ si wax quoi, ndaxte nekkuñu si domaine boobu, si sport lañ nekk.
Dëgg la.
Waaw, ay sportif lañ. Teewul tamit fii lañ dëkk si dëkk bi. Ay Sénégalais lañ. Waaw. Daa woon démb moom maa ngi tuub bu baax ndax samay kilifa yu bëri affaire dañ ma woo. Waaw, kon xale moom parfois day juum. Waaw, dañoo juum. Waaw, mais ñoo ngi suñu sport daal, sport la ñu def.
Jumte bi da nga jàpp ni yow waroo far politiquement wala waroo fës ci politique wala waroo wax ci politique, lan nga jàpp ni mooy jumte bi?
Non, jumte bi mooy war ma wax daal. Dama am soppe fu nekk. Waaw, soppe fu nekk quoi. Te sama soppe tamit dañ maa bëgg. Waaw, kon man waruma far fenn.
Gars yi nee nañu, xam baal ma, gars yi nee na àndoon ak sa sago da nga doon wax ak aal ak yooyu noonu, lu tax ñu lay wax loolu?
Non, gaw yi la rek, gaw yuñ takkoon la rek, galaaj bi galaaj yi la rek.
Booy dama amal ci gàllaaj bi. Gàllaaj bi comme boo ma takkee yow sa yaram bi day tàng. Ban gàllaaj nga xanaa gàllaaj boobu booy dem ci mbooloo nga koy takk?
Non, bagage la rek, su mu kaayam parfois day def loolu nekk doomu aadama.
Ah, daf la xabtal daal.
Waaw.
Ok, ah, xaaral ma jox la Lamine.
Nee na day bàyyi.
Mais est-ce que jotul?
Ibrahima Faye Beuz, patron wu structure Lutte TV, moom tam yëkkati na ay cadre rek jëmale ko ci li nga xamante ne moom moo di boobu la sortie bi Ada Fass defoon. Moom Ibrahima Faye Beuz nag, ku ko xam xam ne moo ko Ada Fass am nañu ay relation, am nañu affinité. Ñu dem déglu Ibrahima Faye Beuz.
Mooy jam peut-être au lieu d'indexer ki nga xam mooy Ada Fass, jam day gën a indexer le staff. Mais man gisewuma ko noonu, parce que staff bi ñu ngi def seen wareef, mais affaire bi tamit du rek day weex mu weex wala mu ñuul mu ñuul. Mooy maanaam staff bi dañu canaliser Nañu wax joxe directive yi, bu ko boy bi respecté wul, staff bi nañ démissionné. Am na loo xamante ne mënul, il faut, c'est un devoir moral.
Mais suy répété wu nag, est-ce que.
Non, gis nga jam mii këram, man mii sama kër, Lamine yow mii sa kër, dina ci am benn élément perturbateur di répété wu chaque jour, chaque jour nga ci indi, mais doo jékki-jékki ne ko nekkatoo sama frère, nekkatoo sama sœur wala nekkatoo sama cousin. Da nga am foofu benn devoir moral. Ada Fass staffam yaatu na. Man mii ci staffam laa bokk. Makan mii ko tëgg ci staffam la bokk. Dañuy conseiller. Man def naa ak Ada Fass lu ma dul def ak benn nit, waxuma la mbër de, mais lu ma dul def ak benn nit, ndax Canada bu ñu mujj 10 chambre lañu jël wala appartement, mais maag Ada Fass ñoo bokkoon néeg. Chaque jour ma jox ko conseil. Bañ nañ ko bu coow li amee moom Modou Lo bu mu génnee restaurant ba ñëw jàkkaarloo, daf ma ne waxal ak sa boy bi. Balla Gaye 2 dafa ñëw ne ma waxal ak sa boy bi, parce que xam nañ ni que am nga cofeel booy am ci moom, am nga conseil boo koy jox. Mais Ada Fass staffam dafa yaatu. Romb na sax tey man mi toog ku mel ni Balla Gaye 2, dama ko xool durant tout le séjour, nga am kii dafa yéene Ada Fass. Toujours mu ngi koy conseiller, toujours mu ngi am cofeel ci moom, toujours même bu Ada Fass nekkee à l'écart sax, Balla mu ngi koy jéem a indiwaat ci seen biir. Kon ñun loolu suñu devoir la ñun ñëpp, muy monde lamb, peu importe les bêtises qu'il fait, suñu devoir mooy chaque jour di contribuer. Te ku xam Momar aussi biir Ada Fass xam ni Momar ñàkkul fayda. Momar nit la koo xamante ne franchement nit la ku responsable, nit la ku sérieux. Am na appartenance politique, mais teewul lii du ko digal Ada Fass te du ci d'accord. Mais Yàlla day dogal nag tey àdduna mooy am, Yàlla yemalewul.
Makan Mbeng bi nga xamante ne tey moom moo jiite la structure Gaston Production, nga xam ne seen bàkk moom mooy la puissance d'un leader, moom nag tey yëkkati na ay kàddu yoo xamante ni tey jàpp na daal ay combat wala ay journée su bëree bëree bëri ay sabotage ak ay calomnie vraiment daf si doon am, ba tax na daal moom tey jël na lay devant, wut na benn avocat boo xamante ni tey pour lu jëmale si ay journée tey lu si waa jëmale rek ah di si wax loo xamante ni ça va de tort travers, wala ngay jël loo xamante da nga koy wax ngir yàq si journée mi daal di yoon dina jëflante ak yow. Ñu dem déglu Makan Mbeng ci plateau Lutte TV.
Naan ay combat bi lii, combat bi la. Il a pas le droit de le faire. Lu tax mu koy wax? Pour satisfaire qui? Lui-même wala keneen wala lan la? Il faut arrêter. Il faut arrêter. Nit ñi du ñu jël seen xaalis di ko def ci dara. Nit jóge fële di ñëw naan pour yàq. Mais pour lan? Loolu Canada la xewee. Man dañ ma woo naa man lii la demee, nii la demee, nii la demee. Ma ne leen mais non, c'est lii c'est pas possible. Il faut qu'ils arrêtent. Maintenant bi ma ko ma jot naa ko téléphone parce que woo naa ko. Moom lu ma tontu mu ne ma non, dama bëggoon jaay. Ma ne ko su dee jangay jaay combat bi du nii nga koy jaayee. Jaayal combat bi autrement. Mais ne mais sème pas le doute parce que moi j'ai des partenaires. Partenaires yooyu du ma dem wax ak ñoom ne leen lii la, lii la, lii la. Ñoom ñuy dégg leneen. Donc maintenant il faut que tout ça s'arrête. Maintenant on fait du sérieux. Je peux négocier certes, mais négociation dafa am fu muy yem. Je peux masla certes, mais masla léegi dafa am fu muy yem. Li ngeen doon dégg naan Makan dafa baax moo tax ñu koy def lii, loolu dafa jeex. Dootuma nangu kenn ku ma yàpp ci ay yenn situation. Jamais de la vie. Da yooyu moo jeex. Foofu nag la jëlee un du Maître El Hadj Diouf ngeen gis. Y a pas que lui. Pôle d'avocat la yu yàgg liggéey ak Père Gaston, ñoom ñoo fi nekk, ñoom ñoo fi nekkaat. Te ñoom ñooy gérer lu dul Gaston Production, mais toute société yoo xamante ni Makan mi ngi ci, ñoom ñooy koy gérer.
Donc c'est ça.
Ah, mel ni sama copain tey àllu na quoi, mais waaw loolu nag day ça arrive à
Jërë ngeen jëf si ànd bi ngeen ànd ak Lutte TV saa su nekk rek. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax baax, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous rek ba benn yoon incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.